Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bakken bu ñam dund dina ñam dee. Mu mel ni rek ab tiis moom moo wàcc ci famille làmb. Bu ñu waxee famille làmb nag, wax ci Gaston Production, nekkoon ak promoteur bu mag a mag fii ci réewum Sénégal. Ginnaaw ab feebar boo xamante ni jotoon na ko tëral lu yàgg-yàgg ba ñu évacuer ko woon fële ca France. Tey jii nag ñuy wax ak yéen, dafa daal di génn àddina fële ca France. Bu xamaguñu nag exactement kañ la ñuy jublu ci li nga xamante ni moom mooy enterrement bi. Ñu koy jaale képp koo xamante ni rek yaa ngi ci axlu làmb ji, ndax tey jii ñi fii ñuy waxee ak yéen, làmb sax jotoon na am tey. Donc ca arène ba la ñu daal di annoncé décès ki nga xamante ni moom mooy Gaston Xaali Meng. Ku ne xam ne nag depuis bi mu tëddee feebar ba tey, doomam jooju di Makan Meng moom moo daal di jëloon léngay di continuer rek di wëyal li nga xamante ni moom mooy liggéey bi fi baayam tàmbali woon. Ku wax Gaston Production nag, wax taxawaayam ak ni mu meloon ci li nga xamante ni moom mooy làmb fii ci Sénégal. Ñu koy jaale képp koo xamante ni ci axlu làmb nga nekk, waaye di koy jaale fa même. Ku wax Gaston wax la mu bokk ak ki nga xamante ni moom mooy Aminata Mbengue Ndiaye, waaye doomam jooju di Makan Mbengue nga xamante ni ñëpp ràññee nañu ko. Képp koo xamante ni rek yaa ngi ci axlu làmb, Sénégal 7 mi ngi la koy jaale bu baax a baax, di ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kaw.